Écoutez, mars 2021, on nous avait annoncé que dinañ def enquête pour leeral. Enquête boobu ëpp na un an, Sénégalais yi ñu ngi koy xaar. Xam nga loolu rek, ça donne encore des idées. Moo tax yenn yi bu ñu ko brandir comme information, les gens vont dire que ne encore c'est des contre-feux, c'est parce qu'on veut charger un adversaire, on va l'accuser, on veut le diaboliser, et cetera. Concernant projet d'attentat Adji Sarr, Sonko moo génn ne leen na ngeen fexe ba xale bu jigéen bi ngeen wattu kaaraangeem. Loolu Sonko ko wax de. Te bu dee ñi ànd ak Sonko la ñu jiiñ loolu, wala ñenn ñi ànd ak Sonko la ñu jiiñ loolu, mais ñoom jàppale wuñ seen leader, jàppale wuñ ko de. Sonko moo def conférence de presse ne leen na ngeen fexe ba Adji Sarr kaaraangeem na ngeen ko wattu.
Mais nit buñ nga bëgg nit ba def loo xam santul ko.
Non, mooy li ma la wax. Kon arrangé wuñ ko.
Voilà.
Jàppale wuñ ko.
Mais lu tax yow nga bëgg ko balayer nii nii comme ça, c'est-à-dire?
Moi, je ne balayerai.
Xibaar boobu yëpp nga teg ko
Man ay fact, man lu factuel laa teg ci table ji. Dama ne Sonko moo génn def conférence de presse, Sénégal ak la ko jéggi di ko xool di ko seetaan. Bokk na ci li mu wax: fexe leen ba Adji Sarr kaaraangeem na ngeen ko wattu, pare naa pour dem procès, et cetera, et cetera. Manipulation la ou du manipulation, c'est des propos d'Ousmane Sonko.
Lan nga jàpp personnellement?
Qui est un leader. Hein?
Lan nga jàpp personnellement ci boobu li xibaar?
Non, man daal li nga xamante ne jàpp naa ko ci mooy dama xëy xëy gis ko ci benn journal. Léegi nag nañu fexe ba te dafa gën a, c'est-à-dire daf ko gën a am solo, parce que bakkan, selon la déclaration des droits de l'homme, ñun ñëpp ñoo bu ñu juddoo devant la loi amul xaj ak seen. 14 morts yi nga xamante ne moom dañ ñi daal ala dee, kenn du ci wax daal. 14 morts, ay nit ñoo xam ne ñu ngi def rééducation boobu ba léegi.
Léegi
Ay nit ñoo xamante ni seeni cër dafa làggi.
Léegi ñu nekk 17 ak 3 yi nga xamante ne rajouté nañ ci.
Waaw, takat loolu parce que on a interdit une manifestation. Des jeunes ou bien des gens ont voulu braver ça.
Mais est-ce que jàppoon tamit foofu, c'est-à-dire ginnaaw ba ak événement yi amoon mars quand même, Mansour, ñu gis ni loolee yëpp ci benn nit, diggante problème coow lu amoon ci ñaari nit moo indi woon loolu.
Non, projet
Ñëpp jàpp ni ginnaaw loolu peut-être am nañ population maintenant bu mature bu nga xamante ni dootuñu génn ci di manifester pour les politiques. Loolee amul. Donc ñu gis ni bi passé également ba ñu autorisé wul manifestation bi passé beneen cadre la, même su fekkee ni ba tey leader boobu nga xamante ni moom moo waroon ndaw yi génn xeexale ji ko, mu ngi ba tey ci biir coow li, muy Ousmane Sonko. Ñu gis ni ba ñu autorisé wul marche bi, am na tamit yeneen ñetti bakkan yu ci rot. Bu ñu ko rajouté ci 14 yi mu nekk 17. Est-ce que tamit jàppoon ni ñoom li xewoon mars waroon na leen war a mun a yee, ñoom way politique yi, que muy nekk parti au pouvoir wala mu nekk mouvance présidentielle, ba bu ñuy defati sax ñu xool lu ñuy def ak tamit naka lañ ciy woowee xale ya?
Lañ njëkkoon wax ci Adji Sarr Ousmane Sonko, ñoom waa mouvance bi dañ cee génn. Bi coow li ne cobbooy, dañ ne kat mbiru privé la ci seen WhatsApp yi, loolu lañ doon échangeante de. Ñun duñ ci dugg. Ñu xam ne lii ñoom ci seen xalaat jàpp nañ ne lii maanaam mbir la moo xamante ne buñ ko exploité, Ousmane Sonko ni mu leen sonalee ci wàllu politique, yaa ngi dégg, moom danañ ko mën a ndërmeel. Waxoon naa ko fii ne Sonko moom fa mu waroon deewee ci politique daf koo weesu, parce que man gëm naa ni bu nekkoon dafa waroon dee ci politique, mars 2021 la. Yaa ngi dégg? Léegi nag ñoom bu doon dañoo def enquête bi ñu waxoon en mars 2021, xanaa commission d'enquête kay lu mu yàgg-yàgg balaa 6 mois ñu teg conclusion ci kanamu président. Yaa ngi dégg? Ñu def nañ daan def, procureur wuutu ko, ñu def lañ daan def wala li ñu war a def. Mais defuñu ko. Moo tax lépp lu ñu waxaat day teey xel. On a indemnisé des familles, après jeex na. Yaa ngi dégg? Ku yaakaar ne nag yow am na noo xamante ni boo ko defee par rapport à la justice et par rapport à un message que xale yi dootuñu génn. Soxna si, Youssou Ndour dañ ko doon bàkkee naan ko yow yaay le roi du mbalax, mais leer naññ ne le roi du mbalax, c'est Ousmane Sonko.
Waaw, loolu moom dinañ ci ñëw.
Non, mais ça c'est clair.
Parce que mbalax bi
Parce que la musique mooy langage universel, langage boo xam ne ñëpp koy tëggandoo, ñëpp koy waxandoo. Bu dee wax bi mooy c'est le message ci.
Cër yi di ko yëg, di yëngatu.
Kon daal bu fekkee mais.
Mais mercredi ñëpp a mbalax. Xanaa man.
Waaw, mais laataa Laataa ñu ñëw ci.
ak ñi mel ni man. Dafa mel ni dafay préparer génne benn livre bu ñuy tuddee livre blanc. Livre blanc nag, boo ko déggee, dafa am ay xibaar yu ciy nekk, te sabab bi xam naa dañ ci bëgg a jéebaane Ousmane Sonko.
Révélation nga nekk di def nii de.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Parce que dafa am benn autorité politique, non, loolu mënu ma la wax turam.
Kooku kan la moom?
Autorité politique bu juum barka démb envoyé ma message.
Lu tax mënoo wax turam?
C'était le Defe naa c'était le jeudi, barka démb jeudi bi ma envoyé message, mu ne ma maa ngi lay encourager ci nga bind livre blanc ci Ousmane Sonko.
Sénégal dina bëgg xam.
Man tontu ma ko 7 heures 18 minutes moo jotoon. Ñaari message la, 7 heures 18, deuxième bi 7 heures 20 la ñëw. Mu toogaat ba 19 heures et quart, mu ne ma maa ngi jéggalu, message bii du woon pour yow. Livre blanc nag, wax naa la ko, ay xibaar lay feeñal, parce que nee na moom dafa bëgg wan Sénégalais yi dëggi dëggi Ousmane Sonko. Waxul jëmm ji de, waaye melokaanam li muy nëbb te Sénégalais yi xamuñ ko. Yaa ngi dégg? Li tax nag may wax loolu mooy alerte la, mooy loolu bés bu demoon ba am, parce que livre blanc dina permettre citoyens yi jël seen décision. Bu dee ñoom la ñu bind dina convaincre Sénégalais yi pour ñu bàyyi Ousmane Sonko.
Mais ka ko bëgg bind tamit, il est libre.
Waaw, léegi man li may alerter mooy loolu bés bu amee, bu fi benn jeune jóg di attaquer ay unité d'impression, bu fi benn jeune jóg naan da ngay attaquer ay maison d'édition, bu c'est un débat bu dee toll nañ foofu bu ñu ibbi ñoom buñ ci tolloo, am nañ ay bindkat, am nañ ay waxkat.
D'accord, donc je rappelle toujours que vous suivez votre émission Sénégal VSD, te dañu fi recevoir Mansour, Serigne Mansour Sy Cissé, di journaliste chroniqueur foofee ca Soleil.
Loolu kese la.
Nee naa Soleil moom temps yi dañoo fay.
Non, bàyyi.
Yow rek, yow yaa fa am buzz te waaw.
Buzz mooy waxee lan.
Waaw, dëgg neexul. Donc ba tey, ngir gën a mën a woyal ci actualité bi di ci gën a fës, ginnaaw ba ñu jógee ci procès bi ñeel ñam Ahmed Aïdara, Mame Diarra Fam ak yooyu, ñu ngi xaarandi procès bi plutôt le 27, ginnaaw ba ñu ko renvoyé muy lundi. Xool añ lan lañ ciy tukkee, tout en espérant que ni dina ci am évolution bu mag a mag.
Man de yaakaar nañ leen di bàyyi de.
Voilà, loolu sax moo fa loolu sax loolu la ñëpp di xaar, parce que réew mi na dañ fay soxla jàmm ak salaam, comme on dit tout le temps.
Dëgg na Yàlla.
Donc beneen mbir bu nga xamante ni également dafa fës ni ki dem ba aljuma ci journal yi, mu ñeel rawatina Les Échos bi nga xamante ni ñoom ñoo ko relayé. Donc muy les 11 présumés attaquants yi nga xamante ni ñoom lañ tuddee la force spéciale. Je rappelle que ni procureur bu muy def conférence de presse doon xamle ni teg nañ loxo ci ab rebelle bu tudd Ousmane Kabiline Diatta, waxoon na am na ñeneen ñu nga xamante ne arrêté nañ leen également. Donc ils sont au nombre de 11. Ñoom nag nee nañu ñoom doon préparer ay attentat ci biir manifestation bi, saccagé ay Auchan wax yu ni mel. Mais également bi nga xam moo ci gën a frappé nit yi mooy que ñu ngi doon wàcc faat ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr. Adji Sarr, je rappelle que ni moom moo accusé Ousmane Sonko de viol. Donc déjà ba nga liiree loolu information bi, qu'est-ce que ça t'a fait? Gëm nga ko wala gëmu ko? Ak également loolee mu nekk quand même benn mbir bu nga xamante ni du lu ñu mën a jël à la légère, parce que faat bakkan moom dafa nekk lu nga xamante ni bu dee projet la moom tiitaangi juddu na.